Di baal ak képp koo xam ne amel naa la àq rek te nekk ci réew mi, bitim réew, képp kuy dund rek te Ndoye Bane mus laa tooñ te yëguma ko, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp koo xam ne mus nga maa tooñ it, maa ngi lay jéggal bu baax. Ñu ñaan mbas mi yàlla na fi jóg, yàlla na ñëpp am jàmm. Ku ko bëgg yàlla na nga ko am, ku bëggul jàmm yàlla na nga am jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo. Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax, Ababacar. Sonal naa la trop.
Ah non, yow tu es mon frère.
Maa ngi lay baalu ak de ci teg mon grand frère.
Mon
Mu ne tu es mon frère yam te rek du ñu xam nu mu demee. Maa ngi lay baalu ak bu baax di la ñaanal.
Yaa ak Pape Cheikh. Yéen a ma gën a soof ci Sénégal, bu dee dëgg rek la yàlla bëgg.
Amul problème.
Noonu li ngeen di ñoddi noonu.
Amul problème.
Ok.
Boo demee Mbour laaj ku bëgg Bombardier. Ñu yëkkat seen loxo du bari, waaye heure bu daanee ñëpp ànd ak moom bég.
Dëgg la.
Amul problème.
Dëgg la, dëgg la.
Amul problème, nañ la soof, mais ñun xam nañ fi ñu la toll. Ndoye Bane, yow moom.
Waaw.
Gis nga baalu àq bu doon ànd ak lëf.
Ah.
Fekk dara nekk fi.
Waaw.
Dama la koy jox parce que yaa amee naa la àq trop.
Trop.
Ah, man sonn moom koy ak loolu Sénégal yee ko seede.
Yow moom amee naa la àq trop.
Sonal nga baan trop.
Maa ngi baalu Sénégalais yépp àq. Di baal ñépp nag. Ñaan yàlla.
Xalaas bu may ni mu ruube ko.
Waaw, billaahi.
Loolu gars yi.
Loo teg mu teggi teg leneen. Loo teg mu teggi teg leneen. Am na yoo xam ne sax du xew ci kaw, ci suuf lay xew te ma fekki ko man. Yu bari.
Nga seede ko.
Yàlla baax na.
En tout cas am na solo daal, auditeurs yi déglu ak auditrices yëpp ñu ngi leen di baalu àq bu baax. Yaay chef, loo waaye baalu àq boo ñëwee fay lépp dindi ko. Maa ngi lay baalu àq man tamit, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax a baax. Waaw, chef sama xarit la. Nuyul ma waa ji, nuyul ma sekk bu baax. Doom yaay Modou Mohamed Ndiaye, nuyul ma ko bu baax a baax a baax, ku ndeyam liggéey la. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Mais dégg naa da ngaa jëlaat pee ci affaire yi.
De dañu ne man nag sondage boobu daf maa jaaxal.
Waaw.
Ñu ne animateur yi feeñ ci télé.
Waaw.
Maa ci jël premier.
Waaw.
Man la ñu ëpp lu ñuy seetaan.
Waaw.
Yii feeñ ci rajo.
Waaw.
Maa ci jël quatrième.
Waaw.
Mais man loolu dafa compliqué ci man. Man li may wax ci rajo bi ëpp li may feeñ ci télé bi.
Boobu mooy fan sondage boobu lañ ma classé troisième.
Sondage 2000, waaw, sondage 2000 nit a ko def ci 4 marché.
Sondage dafa am ñaari ci am.
Ci 4 marché.
Benn mooy Géejawaay lañ ko def.
Waaw, man moom lañu ci génn, waaw.
Géejawaay.
Waaw.
Sondage bu ñu def Géejawaay moom.
Waaw.
Xam na ñu muy demee.
Damay na woo.
Beneen ba ca topp mooy.
Géejawaay lañ ko defee.
Géejawaay lañ choisir def ko fa.
Ci 4 marché.
Beneen bi ci topp mooy.
2000 personnes.
Jaay doos ma dem ma nga ca sondage ba.
Ndeysaan, yàlla na ko yàlla
Ak ku tudd Serigne Gueye. Man Serigne Gueye moom ci animateur yi la bokk.
Yow déglu ma.
Man bëgg naa ñu présenté
Waa léegi man sondage yi dama caa gisul sama tur man. Waaw, man duma wala man duma animateur.
Maa reconnaître wul sondage boobu, man nee naa leen nañ ma ci génne.
Waaw.
Bu dee dañuy xool animateur weer wi ci sondage bi ci weer wi.
Waaw.
Parce que 3 mois yi la. Sondage bi tey mois de mai lañ nekk. Sondage bi ci 3 mois yi, 3 mois yi animateur bi nga xam ni moo ko aag te toj mooy coronavirus. Bu ñu waxante dëgg te yàlla tax. Bu dee ci weeru koor gi la, animateur bi ëpp lu mu feeñ ci télé bi te maîtriser animation geeg moom ko Baye Cheikh la.
Baye Cheikh.
Dëgg la yàlla bëgg.
Voilà.
Waaw, léegi nag.
Ku ëpp lu mu feeñ télé nag.
Waaw.
Ku ëpp lu mu feeñ télé.
Waaw.
Ablaye Diouf Sarr.
Ablaye Diouf Sarr ak Xemes.
Yow tamit.
Wuyu ma.
Ah waay.
Mais ne c'est que sondage animation boo xam ne Ndoye Bane bokk ca ndax crédible na.
C'est que xam nga
C'est que xam man sax man ay ordre national du mérite ak yooyu laay séentu, ay kii d'honneur, médaille d'honneur, man yooyu laay séentu, man yooyu man du ma seen morom bañ ma ciy boole.
Da ngeen koo tal rek, man de su ma yàlla may li ma bëgg.
Waaw.
Kenkay lay ubbi fee.
Waaw.
Jaaxaan ca di leen may thème de la semaine.
Te Cheikh Sarr mi ñu def animateur di weer bi, maa ngi koy félicité, mais mook Alima ñoo bokk émission.
Waaw.
Mënul jël premier, Alima jël quatrième. Loolu mënta ne. En tout cas daal maa ngi leen di félicité ñoom ñëpp di wax ni nañ ma bàyyi ma consommer sama lii ba janvier sax ñu nanguwaat ko jox ko keneen.
Sénégal a yàqu réew moo xam ne
Sondeur yooyu nañ sonde seen bopp.
Un an la. Un an la.
Ñi dër la ñuy plébiscité.
Nañ def xalaat bi njëkk lu mu wax.
Sénégal yàqu.
Ndiaye, xale ba nekkoon Côte d'Ivoire doon seeti mbokkam.
Sant Kebe.
Déglul.
Man maa ngi tudd Jaati Jaawara, dëkk Lazare.
Tey jii da nga dégg ci xalaas xale bu jigéen ivoirienne bëggoon retrouver papaam, wax turu papaam, papa ji ay mbokk ngeen.
Sama jëkkëru mag la woon, am nañu ñaari doom. Doom yaa ngi ci kër ga. Dafa nekkoon Côte d'Ivoire nag di fa liggéey. Par la suite mu feebar fa. Waaw, marchand la woon daal xaw ma. Par la suite mu feebar daal di ñëw fii Sénégal. Quelque temps après mu def fi sax une semaine defe naa mu gaañu. Mais avant muy gaañu déclaré woon na ne am na fa ñaari doom. Mbokkam lañ daal ñun ki mu doon njëkk sa moo nekk sunu mag. Sunu mag bi moom gaañu na, am na léegi 4 ans.
Sama bi mu doon sëyal bi Assane Kébé doon sëyal.
Waaw.
Moom faatu na.
Moom am na 4 ans léegi ci suuf. Yi mu gaañoo léegi, mais xale yi doom yaa ngi kër ga, ñaari doom jigéen la am ak moom, taw bi 84 la judd.
Gëj ci des 87.
Kébé, frère Ami Kébé moom nga duggoon xalaas, ñoo bokk papa. Léegi ay année ngi nii ñu jéem a def recherche yi, amuñu ci benn kii quoi, résultat.
Muy ziar di leen remercier waat encore une fois. Wax dëgg fa Yàlla, moo kontaan ba xamul may wax. Rafetlu seen liggéey, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yàggal leen. Wax dëgg Yàlla, ma kontaan trop, ma kontaan trop ci taxaw bi ngeen taxaw ba retrouvé waat suñ heure yooyu nekkoon Côte d'Ivoire. Numéro yëpp ñuy waxtaan yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa trop daal, kontaan naa trop, macha Allah. Parce que moom bi mu fiy jógee, bi mu jógee Côte d'Ivoire, dafa feebaroon quoi, ba xaw a sonn ci feebar maladie bi di ko traité ba Yàlla mujj def mu décédé quoi. Parce que moom magam mi ngi fii Sénégal, xamoon na ne am na fa jabar, xamoon na ne fa aussi am na fa ay doom.
C'est un ouf de joie. Vous pouvez pas comprendre actuellement ce que je ressens.
Je suis la tante de Ami Kébé. Je vous remercie tous. Dieu merci, on a retrouvé les parents de Ami Kébé. Je vous remercie tout puissant. Merci beaucoup. Je vous merci beaucoup. Parce que les parents, un parent est important. Même si tu es parent de maman, si tu n'as pas parent de papa, ça fait pas affaire. On est content dans notre cœur. Aujourd'hui, on peut bien dormir. Aujourd'hui, on peut manger. Merci beaucoup, Dieu. Merci beaucoup, tout puissant.
En tout cas, je suis vraiment heureuse. Je remercie la RFM pour tout ce qu'ils ont fait pour moi avec toute l'équipe. Vraiment, Dieu saura vous récompenser. Vraiment, merci. Dieu saura vous récompenser. Inch'Allah. Alhamdulillah. Merci beaucoup. Merci. Merci à tous. Merci beaucoup. Mon cousin Simba Kébé, le petit frère de, le grand frère de mon papa, qui s'appelle Tai Kébé. En tout cas, vraiment, je suis vraiment émue. Je suis vraiment heureuse. En tout cas, la RFM, vous êtes au top. Il n'y a pas l'homme pour vous. Merci, merci, merci à tous ceux qui m'écoutent. C'est Ami Kébé qui vous parle. Je vous adore, je vous aime. Écoutez toujours R et la Salawas RFM. Je sais pas comment prononcer le mot là, mais je vous adore.
Dafa kontaan. Dafa waxee xol, dafa kontaan. Réer ba feeñ moom.
Man mii am na ay mbokk yu sant Kébé de ba bokkuma ak kii.
Réer bi yow de Sénégal yëpp nga bokkal, macha Allah. Ku baax ci réew mi rek bokk nga ak moom, Ndiaye. Waaw, ku baax ci réew mi rek da ngaa bokk ak moom. Tey moom loo dégg lu baax rek man maa la ko waxal. Bàyyi ba émission bu mag bi commencé. Xam nga émission bi sax ay ñaar nit ak ñett nit a koy bàyyi xel ak yooyu ñooy déglu.
Avant première la.
Yéeme na. Yéeme.
Wuyu ma.
Waaw.
Am na benn xale bu ñuy wax ne dafa taal papam.
Waaw.
Yëg nga ko?
Waaw, yëg naa ko, waaw.
Loo ci am?
Waaw, loolu la tere nga woo ma ci weekend bi. Ni ma lijjanti lool comme na nga ko daan defee.
Xale bu taal papam.
Non, benn xale bu góor la bu taal baayam.
La ilaha illallah.
Papaam ak yaayam dañ doon sëy. Divorcé. Yaay ji dem ñibbi kër fameem. Bàyyi fa doom ju góor ja. Waaye ci source yi ma am, maanaam ci xibaar yi ma jot. Paa bi da ko daan wax maanaam ay wax yu déplacé wu ci yaayam. Sa yaay lii, sa yaay laa. Pendant des années. Xale bi di dundee noonu ba màgg. Bërki démb nag paa bi takkub séet. Ginnaaw moom doo nga nekkoon ak doom ji, mu takk séet indi ci kër gi. Te indigu ko. Ba ñu ci jouru céet ga ba paa ba nekkee ci néeg ba di waxtaan ak i xaritam, ba xarit yi génnee, ci la doom ji dugg ci biir néeg bi ni ko traître nga. Nettali ko yi ko paa bi daan wax affaire yooyu, parce que dooma téye xas ma pendant des années, bés ñëw nga bëgg maa indil tante ci biir kër gi. Su même su tante ji ñëwoon sax, affaire bi dina gën a tànk. Booy bi dem wuti essence, xëpp ko papa ji, taal ko. Gaa yi nekkoon ci xew ba gàddu ko yóbbu ko hôpital. Bañ ko yóbbu hôpital ci suba ga la faatu. Waa ji jàpp ni ñu ko jàppee Taïba Ndiaye, bërki démb lañ ko jàpp Taïba Ndiaye, yóbbu ko brigade bu Tivaouane. Jamono ji ñu ngi ñuy enquête, soit dinañ ko defeere ngoon wala ñu defeere ko suba wala ginnaaw suba. Moom film ay affaire am moom paqueté nañ ko ba pare. Noonu la dem.
22 ans la am.
Voilà, côté yooyu daal la am. C'est un jeune boo xam ne daal noonu la demee. Moo tax daal li mu def kenn rafetul ko. Wax dëgg Yàlla, mais tamit parents yi nañuy moytu di xas yaayu jàmbur. Nekk nga sama papa, d'accord, dama am yaay, nga am yaay. Li nga may wax ci sama yaay, même su fekkee yaay boroom këram, yaa nekkoon boroom këram, yi ngeen doon séq, yam loo doon def, ya nga ko doon def, yéen ñaar la. Man doom rek laa, awma droit di xam nga may wax yenn yu déplacé wu ci sama yaay. Te soo demee ba jur doom joo xam su la nee nikk téye doo yëngu, da ngay xam li nga koy wax ci yaayam, ah. Parce que yow mii, yow papa, li ngay wax lii sama yaay, nangu ko wax sa yaay.
D'accord, mais ban.
Voilà, rey nag moom.
Nañuy jiital xel rek. Xam nga lu tax? Moom xale bi ñàkk na baay, ñàkk na yaay.
Waaw, lim ñàkk kay bari na.
Papaam dee na. Te li ko faat moom génnu ci.
Ñàkk avenir am.
Ñàkk liberté.
Kon ala kulli yàlla day dem kaso.
Te du doon du baayam.
Ba noppi nag teg yaayam fitna. Parce que pour lu ko génnee ca kaso ba, ay avocat dem ci sëriñ di ñaanlu, comme Sénégal fii loolu lañ xam. Yu bëree bëree bëri fi mu ne ci ndoddal yaay ji la tege.
Yaay ji nag jarul muy sonn. Ku rayee sa baay nii moom jarul dem ci sëriñ di ñaan.
Déedéet Ban, doom doom la rek. Doom doom la rek, mënoo ci dara.
Da ciy sonal boppam.
Doom doom, xëy na paa bi warutoon a yegg ak moom ci di yeggee xale bi mu bonuk ndeyam.
Waaw.
D'accord na.
Waaw.
Mais xale bi ak lu mu mën di doon ci kërug àdduna warutoon a yegg ci di taal baayam ba mu dee.
Ak keneen kuy mer sax nag. Ak keneen kuy mer.
Su demee Waaw, su demee ba nga xam ne lii de kër daal soo fa dëkkee ba xam ne lii nii.
Et puis sax na ma yàlla baal, mais yenn yi sax comportement jigéen la.
C'est que
C'est-à-dire jigéen ñooy toog fii, sama yaay deful lii, sama yaay deful lii, donc bi ngi nii lor na boppam.
Dëgg la, mais tamit papa yi nga xam ne ñi ngi déglu xalaas jamono jii, am na ci ñoo xam ne ñi ngi xas seen doom ju góor naan ko sa ndey lii, sa yaay lii, nangam, nañ arrêté loolu. Kenn warta xas kenn. C'est pas parce que yaay bàyyi xale bi que da nga ko war a wax yu bono bono bon ci yaayam. C'est la même chose, amul jigéen tamit warul taxaw tiim doom di ko wax yu bon ci baayam.
Ah, loolu yooyu ëpp nag.
Waaye yooyu dafa bari, dafa am ci biir kër yi.
Yooyu ëpp nag, yooyu ëpp nag.
Sa yaay lii, sa papa lii, sa yi, non non, nañ arrêté yooyu, parce que tey koo xam su dem màgg na, soo solee daal bi, sa daal yi mën na koo sol, sol sa yére, su la nee tëkk poñe doo nooyi. Kooku da ngay xam li ngay wax ci ba li ngay wax baayam wala yaayam, da nga ko war a xamaa. Voilà, te booy toog xale yu góor yi nag, jeunes yi, ku ci nekk ci kër ba say dégg loo xam ne waru ko dégg, nga xam ne lii njombe la lay jural, génnal kër ga, génnal kër ga, bàyyi sa bàyyi këram ak
Nan ba xaste tamit quoi. Nan bàyyi xaste nag.
Looloo tax li ñu songoon keroog, li ñu songoon keroog.
Bàyyi wax ju ñaaw.
Waaw, keroog àjjuma.
Keroog àjjuma.
Dañu tàmbali woon histoire bu garaaw aba. Yaa ngi fàttaliku femme bi rayoon gorom. Kunun.
Kunuun.
Déggu histoire boobu noonu. Benn femme boo xam ni gorom la rey kunun.
Sotti ko ndox mu tàng.
Ah, boobu yaa ngi woon gàlle no stress moo tax xam naa yëg
Douche ba. Rey ko, maanaam sa yaayu jëkkër nga rey.
Jëkkër ji nag moo fi ñëw keroog àjjuma di nettali. Mais wax ja yeggul woon.
Jëkkër ji bitim réew la nekk.
Waaw, non, moom élément am quoi.
Waaw, moo waa élément bee fi ñëw.
Mais wax ja yeggul woon.
Déglul Njaay.
Déglu des histoire.
Ma dugg ci biir, jël certificat de mariage bi ak sama bulletin de naissance doom. Ma ne damay dem Tëngéej pour def demande divorce. Fa bàyyi ko ci kaw de. Wàcc ci suuf nuyonte ak sama yaay, ma ne ko sama yaay, ma ne yaay maa ngi génn. Bi may génn, may dem ci côté boutique ba, gis naa ne sama topp na ma, maa ngi ko gis, dafa mel ni ku lay bàyyi ne rek dugal demal. Topp ma ba ci suuf noonu, ba ci mbedd bi, mbedd bu mag bi. Man gis naa ko mais faalewu ma ko. Mais xaw ma woon lan la intention lan la. Ma jël oto dem. Bi ma demee ba Tëngéej, ba war a yegg, ba wàcc ci taxi bi, ba war a yegg ci buntu tribunal, sama nijaay woo ma téléphone. Mu ne ma Souadou de, lan moo xew sa kër? Ma ne ko nijaay, lan moo xew sa kër? Mu ne ma Souadou dóor na meer nii. Waaw, nii sama nijaay ne ma Souadou dóor na meer bi. Mu ne ma, ma ne ko léegi laa génn kër. Mu ne ma loolu la amee. Dellu ma delluwaat, dugguma buntu tribunal ba léegi, ma delluwaat ak taxi bi. Ma dellu ñëw kër ga, fekk coow li bëri ci koñ bi. Fekk maire bi ci dëkkandoo yi, ma dem dugg fa, maire bi ne ma Souadou de moo ma def lii. Ma ne ko nga ne ma, ma ne ma la ko def. Fekk ko ci wow, ma ne ko Souadou, li nga def ñaaw na, te dama lay wax dëgg, tey di nga doo fi fanaan, tey ci kër gi doo fi fanaan. Du ma ci xuloo nag, du ma ci xeex, mais tey doo fi fanaan. Ma jóg noonu dem jël oto dem Dugaar dëkkam, toog ak ma toog ak nijaay, toog ak baayam ki ko maye woon ak maamam. Ma wax leen ne kii dama bëgg mu ñibbisi. Bu ñibbisee ba pare nag, ma réglé problème ba pare, dinaa xam ni may def. Ñëw bi ma ñibbisee, ma ne ko am 5000 ak ni dama ñibbisi, jëlal sa bagage nga dem toog. Jëlul bagage am dem bàyyi ko fa. Faalewu ma ko ndey, xoolu ma ko, dégguma ko. Un mois yaayam woo ma, ndeke dafa doon xuloo ci seen kër. Ma ne ko li ngay def nii ba kër yaay.
Moom daal fu mu dem xuloo fa.
Non, dóor na yaayam bi ko jur, yaayam bi ko jur sax dóor na ko.
Ah déet waay.
Waaye yow nga yow dafa dem foofu dóor yaayam, rakkam yi jàpp ko, rakkam yi koy taxawu tey ñu koy taxawu tey.
Waaw.
Ñoo ko dóor boobu ñu bisi naa Europe fii.
Ok.
Mu dóor yaayam, dóor yaayam ba ñoom ñuy fanaan ci waañ bi, moom ak sama doom.
D'accord.
Ñu génne, dañ leen génne kër gi, dañ leen génne ci biir néeg yi, muy fanaan ci waañ ba moom ak doomam. Dafa jëkkër xeex ak magam, xeex bu metti, ñoom ñu magam bi daw dem kër jëkkëram toog fa. Léegi moom mu nekk foofu ak yaay ji, dóor yaay ji, ñu xal rakkam yu góor yi dóor ko, di ko fanaan lu ci waañ bi ak doomam. Ma ne la may naa la sa baat, jëlal sa bagage nga dem. Te la ñëw nag jël rajo yi toj mi yëpp, def li muy def, bloqué naa ko, waxatuma ak moom, faaleetuma ko. Dafa fekk maire bi, xam naa moo mu ngi toog ci salle bi. Tuur ko ndox, ko tuuree ndox, loolu doy ko, comme maire bi day yuuxu, baat amatul baat léegi, mu diri ko, diri ko, yóbbu ko ca fond bi, ci néeg bi, ci fond bi foofu, ci wanag bi, fond bi foofu, ci néegam, néegu maire bi, foofu La defee li mu war a def.
Ndox mi la ko reye wala da ko jam?
Xam nga nooy dëgg rek laa lay wax. Comme ñun ñëpp ay anciens militaires lañu. Man classe 91 3 la. Sama kër de, liñ ma wax exactement, liñ ma expliqué jour enterrement bi noonu, mu ne ma vraiment man maa gisal sama bopp sa yaay. Sa yaay yaram bi yëpp yàqu na ndax ndox mu tàng ba pare dafa rendi sa yaay.
Rendi.
Soo seetloo, ndaw si ci waxi jëkkër ji, dóor na yaayam moom.
Bi ko jur.
Yaayam ji ko jur. Dóor na sëram bi mu bokkal ndey ak baay ba sër ba daw ñibbi ñibbi ñibbi, maanaam bi ko jëkkër ji ne demal seen kër, ba mu fa demee loolu la def seen kër. Bi mu négocier ba bañ génn ko kër ga ba muy fanaan ci waañu, ci la ko jëkkër ji ne man sama doom du fanaan ci waañ, ñëwaatal. Bi ñëwaatee nag, ah, ci la dóor waa yaay waa ji, ci la du avant muy rey goro bi dóor na ko, ñu arrangé waa ji dellu bitim réew. Bi mu delloo bitim réew nag, dégg nga, ci la sotti ndox mu tàng diri ko ba ci salle de bain bi, ci seen ci waxi jëkkër ji, rendi goro bi.
mère bi,
La ilaha illallah.
Boobu nag.
Non, atrocité boobu gaw ma ne femme ba yegg na fa nag.
Waaw, loolu la, loolu la.
C'est-à-dire mère bi dee na, nee nañ moo ko rey. Mais pas quand même gaw ma ne egg na ci di ko rendi.
Soo xoolee photo yi, ndox mu tàng su la ko sottee doo génne deret. Soo xoolee photo yi, mère bi fi mu nekkoon ci lavabo foofu yëpp dafa takk deret. Beneen bi mooy.
Amee rendi moom ban.
Waaw.
Loolu mel ne Gretchen, loolu xel nangu ko.
Ah, mais ñaata nit leen rendi fii ci dëkk bi, Njaay Njaay? Ñaata?
Jigéen tiim nit di ko rendi.
Waaw, mais.
Sénégal amul culture boobu.
Mais damaa foog ni koo sotti, damaa foog ni ban koo sotti ndox.
boo ne ah Waaw.
Muy lappi lappi, yaakaar naa ni doo yegg ak moom foofu.
Non.
Ah.
Jigéen ñemewul noonu ban, jigéen moo ñemee noonu ban fii ci Sénégal.
Dama ne man de man ay xibaar lañ.
Dañ laa jox, dañ laa jox.
Kon baax.
Après boole koog photo yi nga xam ne moom laa gis ba mbir ma amee, loolu laa gis. Waa ji jëkkëru ndaw si ci boppam, moom moo ma nette lii, moo ma jox xibaar yii.
Loolu moom am na.
Voilà, beneen bi mooy ba loola amee, moom mi ngi ko fekkoon ci benn gaar muy bëgg a jël bus pour dem. Foofu lañ ko waxee. Nu mu réagiré, déglu ko Njaay.
Leeral bii daal laa ci am. Ba pare ñu ngi wax ne ñu ngi maa ngi dégg ñu wax ne Ablaye dafa amoon ñaari jabar Europe. Non, musuma am benn jabar laa musa am Europe. Benn jabar laa musa am Europe.
Sa yaay yow dong la amoon wala?
Sama yaay man rek la jur ci àdduna.
Amoo woon ay sœur ak yooyu?
Aw ma kenn koo xam ne bokk naa moom ndey ak baay wala ndey. Ndoy baan 30 minutes, 30 minutes balaa ñu may annoncé li lii. Dama woo nijaayam, ma ne ko Pape Malick, depuis ñaari yoon ngi ni maa ngi lay wax ni dama jëli Suwaado. Nga ne ma doo jëli Suwaado, da ngay xaar ba ma ñëw. Man moom sax xaw nañu xëccante wax ba wax ci xaw ñagas. Ma raccroché téléphone bi. 30 minutes sama diggante foofu sama kër. Yegguma sama kër, ma changé bis bi si beneen dëkk noonu si diggante bi sama dëkk kër. Toog si shopping center bi, sama sœur bi woo ma, mu ne ma Suwaado rey na sama yaay. Sœur bu dëkk Duwaar, sama yaay moo ko yar, xale boobu kooku tamit sama yaay moo ko yar. Mu ne ma nii sa yaay Suwaado rey na sama yaay. Gis nga Ndoye Bane, bi ma toogi ci biir center bi te xamoon na ne 30 minutes moo war a def pour ma jël sama bis, sama 20 minutes pour ma jël sama bis. Ndoye Bane, toog naa ci biir center bi 5 heures de temps, man xaw ma fu ma jëm.
5 heures de temps.
5 heures de temps ci biir shopping center bi, ba shopping center bi ba gars yi di tëj, ñu ne ma génn ci biti. Maa ngi jaxasoo, maa ngi tourné ca la woo woote téléphone ñoo ma war a woo, ma ne leen booy dimbali leen ma ci lii, ngeen jëlal ma renseignement lan moo xew sama kër. Sama nijaay nag ci la ma woo, mu ne ma dalalal sa xel, ñu ngi koy gérer, xam naa yëg nga lu xew. Ma woo sama benn rakk, ma ne ko booy dimbali ma ngeen jëlali ma ay renseignement lu xew sama kër. Boobu ndey yàlla xam na ne xamatuma lan lay def. Ndoy toog naa fi 5 jours yoo xam ne, 4 jours yoo xam ne presque mburu rek laay lekk, mburu mburu. Weeru koor am lu ma naqari ci xol. Te lii dama ko daan wax ne man ko dimbali ma rek ngir yàlla Suwaado ak adduna bi mu mën a mel, sama yaay dee am bu mu nekk say loxo. Lii laa ko doon wax te dama ko daan jooy guddi ak bëccëg. Ma non, xam nga yàlla xam na ne.
Su ma déggee sa wax dafa mel ni yow daal amoon nga ci ay doute, affaire yi bettu la.
Diggu li ma la dama ne dama ñaawoon njortu, xaw ma fan ban yoon la may jaare. Maa ngi bëgg a sàmm parce que maa ngi bëgg a sàmm sama doom, maa ngi bëgg a sàmm sama yaay, maa ngi bëgg a sàmm sama sëy, lépp ma koy jéem, ma koy gées, xaw ma fan lay féete.
Metti na, metti na. Waaw, moom est-ce que àndoon nag sagom?
Waaw, ñoom ñu ngi wax ne dafa dof.
Dara yi dof gisoo ko ci moom.
Dama la ne ku la gën a bëgg a xaalis de, mu ku la gën a bëgg a xaalis moo la ko gën a bëgg. Li ma jaaxal mooy ne kay ñi mën a sëriñ te yàq na ci ay millions.
Waaw, xam nga lépp lu ko yenti.
Lu koy indi.
Jéem lu mënut a nekk.
Sénégal tant que bàyyiwuñu sëy bu nekk ci problème, ñu jàpp ku jigéen ki naan ko toogal nga muñ.
Muñal.
Wala téye ku góor ki naan ko xoolal ci njaboot gi.
Waaw.
Fii rek lay mujj. Beneen bi topp mooy wax na loo xamante ne ji su doon maay moom duma doxalee noonu. Bon, ku nekk sa xalaat nag mooy nee na.
Waaw.
Xamul nu muy taxawee. Est-ce que day dem ànd ak jabar ji wala ndax day ànd ak yaay ji?
Mi cool yi amee.
Waaw. Dama leen di wax fii. Góor ñi seen jabar ju njëkk na doon seen yaay. Jigéen ñi seen jëkkër ju njëkk na doon seen pap. Loolu nga njëkk a def sa bopp. Ki ngay nekkal nga def ko ci boppam. Bu ko defee problème amee fooy taxaw du la jaaxal. Te une fois encore ban. Nañu bàyyi di muñ loo nit ñi ci lu dul wéy.
Ah, muñ de moom.
Ab liggéey bu mu mënti doon, loo fa mën di am ci teraanga, boo fa gisatul sa bopp bu fa toog. Sëy bu mu mënti doon, loo fa mën a am ci njaboot, boo demee ba di dund comme, c'est-à-dire dundin woo xam ne lii lay jur. Bu fa toog parce que mère bi dee na. Femme bee ko reyam rey ko, femme baa nga kaso. Ala kuliyal li leer mooy dana fa tëdd. Parce que loxoom taq na ci ripp. Moom mi ñàkk na yaay.
Ñàkk jabar.
Ab liggéeyam jaxasoo na.
Doom ja.
Ñàkk na jabar.
Doom ja.
Ci lan? Mooy yëf yi mënatuloon a dem, moom taxaw ne munta dem, mbokk yi ne ko noo dana dem. Ah, léegi nag yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, da lay effacé soo gën a.
Ndaw si yaay jee ko takki de.
C'est simple.
Moo ko tànnal ja, moo ko tànnal doom ji ba ndaw si doog a sëy si ci kër gi. Moo mère bi mu rey ñoo doon bokk benn lal bu ñuy fanaan. Après quelque temps.
Yooyu noonu sax dañ la koy wax, boo demee sax moom ndaw si daawuñu tuddoo. C'est que sénégalais moom.
Non, moom mii.
Ma ne la boo demee.
Waaw.
Maire bi ñu rey ak ki ko rey, boo demee sax daañu tuddante.
D'accord.
Ñoom ñooy rafetal naan wéy sama yaay ko takk, moo takk kii, da koo bëgg, du comme doomam la ko def. Amu fi benn goro buy jàppee sa jabaru kii comme sa doom.
Xoolal.
Waxantu rek.
Wuyu ma, maire bi.
Amu fi benn jigéen buy sëy sa kër jëkkër jël sa yaayu jëkkër def ko comme sa yaay. Amul.
Ah, mais am na nag waaye.
Barke Cheikhul Khadim.
Am na, wuyu ma.
Maslaa rek.
Wuyu ma, moom mii. Moom mii moom moo ma nettali ni mu def ba takk ndaw si. Yaay moo ko proposé. Ñu woo ndaw si, présenté leen. Ndaw si bëgg, waa ji bëgg, ñu maye leen. Bi ñu sëy see, bi mu sëy see boobu waajaa nga bitim réew, bi mu sëy see ndaw si ci kër yaayam la doon fanaan.
Premier erreur baa ngi.
Non, loolu di début bi, loolu début bi la.
Foofu la defee erreur. Jigéen bala nga koy takk xam ca tuuti.
Waaw, d'accord.
Sa yaay la proposé.
Mais puisque mbokkam la.
Yow sa yaay.
Léegi nag heure allo présidence moo jot.
Damaa gis sama benn xarit am lu action boo rafet bu mu def te dama ko gëj a gis sax, sama xarit boobu Adama Bey. La mu def hôpital Fann, indi fa ay ja ay teraanga yóbbu ko hôpital Fann. Adama Bey moom maa ngi koy ñaanal.
Moom ci loolu la ne.
Waaw, kooku jàmbaar la parce que man dama bëgg sénégalais buy def lu baax.
Ci loolu la ne, ci loolu la ne.
Waaw, Adama Bey, félicitation. Waaw.
Damaa romb tribunal Dakar.
Waaw.
Ki gendarme bi taxaw ci buntu bi war a gérer sécurité bi.
Waaw.
Yor gel bi.
Waaw.
Di ko defal nit ñi ñuy jàll.
Waaw.
Nit du war gileem war mbaam. Loolu mënta nekk.
Mooy
nañu jël ay nit. Ñu nekk ci wetu gendarme yi.
Waaw.
Di defalaate gel, mais yow munoo du surveiller entrée beeg sortie bi.
Waaw, est-ce que kenn la?
Kenn laa fa gis.
Waaw, moom nga gis.
Moom laa gis.
Toujours y a un guetteur. Foo fekk police, déglu ma, waaw, déglu ma wax la. Non, loo ma wax ci journalisme, loo ma wax ci journalisme dama lay gëm. Waaw, déglu ma. Foo fekk gendarme di ko sottil. Am na beneen gendarme boo xam ne gisoo ko, ma nga koy ma nga leen di xool.
Ban
moo yore
li ci topp mooy.
Ñoom ñaar ñépp xoolee leen fa bàyyi.
Waaw, mais non.
Def loowuñu kenn gel.
Non, loolu ci liggéey bi la bokk.
Di leen teg ci structure.
Mais Ndiaye, li yow lan la yow? Mais loolu ci bopp la bokk.
Leneen li ci topp mooy.
Soo gis tey ji guddi su la arrêté.
Leneen li ci topp mooy ban.
Ki lay laaj kayit, ki lay laaj autorisation.
Ban.
Ki lay laaj autorisation.
Ban.
Affaire binôme nga may wax ak
Ki lay laaj alors.